De justice. Ñoom mu ñëw, magistrat yi àtte ko.
Et même juridiction boobu.
Président de la République la ñuy ne haute cour de justice, dama
Même juridiction boobu sax, c'est à revoir. Parce que juridiction boo xam ne yow bu verdict bi xasee ba wàcc, suñ la condamné mënoo def recours, bu dee yaa gagné tamit kenn mënul defaat appel.
Ça, c'est-à-dire boobu loolu sa président de la République, mais mooy le un ministre de la République, il peut être jugé dans l'exercice de ses fonctions. Bokkul ak haute, en cas de haute trahison sax moom mën nañ la juger. Mais ce qui est sûr mooy ñoom magistrat yi, ñoom jàpp nañ ñoom kenn waru leen a juger. Magistrat daal moom du juum. Moo tax kaso dama faa dajeeg ñépp ba mu des magistrat. Amul corps ci corps yi nekk ci Sénégal boo fekkul ci kaso. Amul. Fekk naa fa gendarme, fekk naa fa douanier, fekk naa fa policier, te ñoom ñooy jàppe ña nga fa. Yaa ngi fil, fekk naa fa étudiant, fekk naa fa koo xam ne maçon, fekk naa fa ku ne, fekk naa fi ñu nekk dans l'aviation, ñu nekk ci dans l'aéronautique, ñu dul jeex, ay nappkat, ñépp ñu ngi ci kaso yi. Ku ne képp koo xam ne def nga lu dul yoon rek dans l'exercice de tes fonctions, boo defee naka su dul yoon da ngay wuy ndungu siin. Mais ñoom bu ñu defee lu dul yoon daal, ñoom kenn waru leen àtte quoi. C'est-à-dire loolu tamit c'est benn, dafa mel ni dafa am benn zone la de non droit boo xam si ñoom daal ñoom ñoo ko yore, seen benn bulle la, ñoom seen biir la. Peut-être voilà, par voilà benn esprit corporatiste la, dinañu del di protéger wante mutuellement, I don't know. Mais c'est des choses yoo xam ne si daal lu ñu war a xoolaat la. Ñëpp bonuñu comme ni ko Ousmane Sonko waxee, te li mu gëm ni mu ko waxee noonu laa koy réitérer. Ñi ëpp ci ñoom.
Mais Yarga, ñii di fustiger actuellement magistrat yi. Peut-être ci pas magistrat yi, je ma rectifier foofu. Je veux dire tey rencontre bi amoon tey par exemple, lu tax ñu koy fustiger mooy dañu nekk ci benn contexte. Tey ñu ngi wax waxu révision procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. D'ailleurs tey avocat Mame Mbaye Niang yi génnoon nañu def conférence de presse. Donc ñu ngi jëm ci loolu yëpp, facteurs yooyu yëpp tey bu ñu ko boolee, est-ce que aussi di ñoom dinañ am esprit tranquille que ni même bu ñu def demee révision du procès, affaire bi dina jaar yoon?
C'est-à-dire magistrat bi, c'est-à-dire moom loolu liggéeyam la, moom moo xam nag moom bu fekkente ni kii wax na, bu dee loolu mën na ko ébranler.
Le fait que ñu dem rencontrer le premier ministre.
Non, UMS, Union des magistrats du Sénégal, c'est ki ñu rencontré, c'est le premier ministre du Sénégal. C'est très normal. Moo tax premier ministre la ñu rencontré, parce que loolu kii du Ousmane Sonko ma nga xam ne moom moo am sof problème ak Mame Mbaye Niang. Kii c'est le premier ministre de la République du Sénégal. Bëri na ci question yoo xam ne ñoom ñu war ko traiter, mënuñu ko traiter Sénégal ku dul ak le premier ministre de la République du Sénégal. Kooku la ñu ñëw seet si, te bokkul ak ka nga xam ne moom moo taxaw am problème ak Mame Mbaye. Mame Mbaye Niang amul problème ak premier ministre. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko la amal problème. Yaa ngi dégg, mu jaar ci ay nit yoo xam ne si koo xam ne man dama ko xam. C'est que je profite de l'occasion pour signaler ko, xam naa ne dana tiit.
Kan nga xam?
Waa jooju nga xam ne mooy Amadou Niang la tudd xaw ma. Nekkoon inspection, nekkoon ministère des finances. Bi ko le commissaire Sarr bu su ma juumul dik demandé ni ko ndax rapport bi dafa exister, moom mu ne rapport amul. Malheureusement pour lui, mal lui en a pris, parce que dem nañu ba Yàlla def ne rapport bi feeñ na ba tegu ci table premier ministre, ba ñu jébbal ko le, comment on appelle ça, ministre de la justice, ba mu demandé waat que ne nañu tijjiwaat dossier bi, parce que am na un élément boo xam ne si.
Nouveau. Mais est-ce que réellement élément boobu élément bu nouveau la?
Ah, pourquoi pas? Parce que dañoo waxoon ne amul.
Man dama poser
Ah mais si, xam nga la moo tax? Parce que dañoo waxoon ne élément boobu amul, musul exister. Léegi nag ñu génnee élément bi, mu ngi nekk sur la table, parce que tout simplement ñoom ñoo ci estampillé confidentiel. Bis boo ko génnee, dinañ la condamner pour recel de document administratif. Boo ko génnewul, ñu condamné la ne la da nga diffamer nit ki. Mu nekk comme benn épée de Damoclès bu ñu la tiimale, sëgg dee si gidee. C'est-à-dire ñoom ñoo ko tey, ñoom ñooy defee noonu caay-caayu ñi fi nekkoon la. Su neexoon ku mu neexoon tey fii ci réew mi nga def ko document yi nga xam si nit ñi ngi naan document nangam document, nga def ci kii rek, ñëw porter ko plainte, de estampillé ci confidentiel, porter ko plainte. C'est-à-dire loolu arme la yoo xam ne si maanaam gouvernants yi dañ koy utiliser pour à chaque fois suñu bëggee disqualifier un adversaire potentiel koo xam ne si xam nañ ne kii il est capable de les battre bis bu ñu demee élection. Arme la yoo xam ne Macky Sall da ko doon utiliser. Moo tax mu voté fi ay L29, L30, L31, L54, genre quelque chose yoo xam si ñu ngi nekk ci code électoral bi pour jéem a rek disqualifier nit ci li nga xam ne si les candidats ci li nga xam ne si moom mooy présidentiel yi ñu jëmoon. Loolu kese moom moo taxoon mu bàyyi ko fi. Essayé na ak affaire Adji Sarr, ça n'a pas marché. Mu ne naa jéem a xool feneen. Ñu dem ci Mame Mbaye Niang.
Ñu condamné ko. Condamnation bi ñu ko condamné terewul Ousmane Sonko nekk candidat. Ñu ne déedéet, doyaluñu. Te pourtant Mame Mbaye Niang njëkk na génn jour boobu bi ñu ko condamné. Mame Mbaye njëkk na génn, mu ne moom kontaan na ci justice nu muy doxee parce que lavé nañ son honneur, maintenant il est satisfait. Quelque temps après, ses conseillers peut-être lui auraient si soufflé que ni ah mais on n'a pas atteint notre objectif parce que le gars, il est toujours éligible, ah, parce que il ne ba tey mi ngi mi dina mën a voter parce que liñ ko njëkk a condamné doyul. Si la Mame Mbaye Niang defaat appel, procureur moom tamit defaat appel. C'est-à-dire c'était ça l'objectif, c'était de disqualifier Ousmane Sonko. Loolu moo nekkoon seen objectif, nañu fexe ba du bokk ci élection yi. C'est-à-dire c'était ça. Loolu c'est dafa flagrant te ay mënuñu ko woon def sans le concours de certains magistrats. Léegi nag loolu lu ñu bëgg a wax, ñu ñëw toog def abstraction de cela, daal di ne non non, magistrature ñëpp daal gongo quoi. Loolu ku ko wax waxuloo Yàlla. Képp ku ko wax waxu dëgg. Li Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Tànn bi nekk foofu, maanaam même bu fekkente ni waruñu leen a teg ci yenn poste yi, c'est pas du tout normal. Am na des gens beaucoup plus méritants ñoo xam ne kenn mësu leen xam ci loolu. En tout cas sénégalais yi dutewuñu ci seen bonne foi ci dara, mais ñooñu nañ leen fa teg. Bu ko defee yaa xeeti mulaana jàmm daal di xew ci réew mi. Loolu kese la.
Alors balaa ñuy avancer, am na information bu ñu jot muy Pape Ngagne, après audition bi libéré nañ ko.
Waaw, alhamdulilah.
Merci beaucoup. Alors dama ko bëggoon jàllale rapidement rek balaa may continuer. Fi ma bëgg ñu taxaw fa yàgg mooy gis nañu benn exercice bu gouvernement bi di def. Mu tudd kàddu. Ñu gis ne souvent dañuy woo quatre ministres, trois ministres, ñu ñëw toog. Et gisoon nañ ne doon nañ leen ci joxoñ baaraamu tuuma mooy manque d'information bi wala communication bi. Parce que ba tey population bi liñ doon jooy ñu ngi koy jooy, moo xam ci dund gu metti bi, dund bu tar bi, ainsi de suite. Mais gis nañ ni sorties yi ngeen di def, certes da ngeen di andi ay clarification wala expliquer fan la yëf yi tollu. Par exemple kaawu dund bi, ministre Serigne Gueye Diop, dégg nañ kàddu yu mu si yëkkati par rapport ak ceeb bi, prix aussi buñ ko wàññee duñu ko respecté. Donc loolu yëpp mu nekk ay problématiques yoo xam ne quand même war nañ fa taxaw, ngeen xoolaat façon bi ngeen koy defee ak aussi bàyyi xel bu baax a baax population bi actuellement nii, attentes yi ñuy gën a xaar ci gouvernement bi.
C'est que dund bi metti na boobu ngay gën a rectifier. Dund bi gënoon naa metti. Il faut sant Yàlla.
Rectifier mais moo amul.
xam nga Yàlla moo ne Ah ankay, da nga koy rectifier. Xam nga lu tax?
Lu tax ma koy rectifier?
Yàlla, xam nga dafa am loo xam ne dañ fa tolloon foo loo ñaata la ceeb doon jar jamono ji nga xam ne ci la Ousmane Sonko di ñëw ci bopp réew mi, ci bopp gouvernement bi? Ñaata la diwlin doon jar? Ñaata la saaku soble doon jar? Pomme de terre, courant, essence, gaz, gasoil. C'est-à-dire il faut que ñu xam ne, c'est-à-dire il y a des efforts qui ont été faits. Ñu nangu loolu d'abord ba pare, xam ne nag lii nekkul terminus bi de, parce que du fii moom mooy suñu càppaandaw. Fas yéene nañ def des miracles dans ce pays. C'est-à-dire il ne faudrait pas que ñu à chaque fois bu ñu tax naan dund gi metti na, lii bi metti na. Dund gi gënoon na metti, Ousmane Sonko wàccee ko. Ousmane, xaar ma ñëw rek soxna si.
Ku nekk libre nga wax, exprimer wu li nga sentir.
Waaw, loolu Waaw, loolu dëgg la, mais loolu sa dëgg la.
li nga gis du dëgg.
C'est-à-dire gis nga bu ñu duggee ci loolu, loolu moom la ñuy wax époché, mooy suspension du jugement. Tu parles en raison de tes sentiments et les sentiments nag sont meublés de subjectivité. C'est-à-dire bu ñuy wax nañu wax lu objectif. Li objectif xam nga mooy lan? C'est-à-dire Ousmane Sonko ñëw na fi, wàññi na ceeb. Ousmane Sonko laa wax de, te moo ko wàññi. Man je parle en connaissance de cause. Wàññi na diwlin, wàññi na courant, moo ko wàññi moom Ousmane Sonko. Wàññi na carburant, moo xam essence, moo xam gasoil. Nangu na licence de pêche yi nga xam ne si moom lañ joxoon nasaraan si yu ci bëri ñu doon ñëw ci suñu waax yi di muucu jën yi. Au-delà de ça, dàq na nasaraan si nga xam si ñoo ñëwoon fi am fi ay emprise, yore fi seeni armée, yore fi seeni bombardier, di wër réew mi, di sol tenue di mel ni ñun dañoo coloniser ba léegi. Dindi na ko fi. Sàcc mi ci réew mi daan meloon ni tulleeg màlle. Ministre dañ lay fal du mat semaine, sa doom yeeg sa lii nekk ci ëllëlaa, nekk ci bambulaa bu kenn xamul nu mu toll. Loolu dañ na ci réew mi. Ministre yi tanewuñu ma, ils sont ñu ngi may dégg, tanewuñu ma lu bëri. Je te le jure nag laa lay wax. C'est-à-dire seen salaire buñ ci defee liñ ci war a def, dimbali ci quelque seen alentour, li ci bëri li ci des bëreetul. C'est-à-dire parce que Sénégal lañ nekk. Loolu yëpp Ousmane Sonko dindi na ko fi. Te loolu bi mu koy dindi amul ndimbalu FMI, du ndimbalu Banque mondiale, du ndimbalu institution internationale yu bëri. C'est-à-dire plan de dafa toog ci xarañteefam, mu toog xalaat benn plan de redressement économique, teg ko ci dëkk bi, et ça a porté ses fruits.
Mu gis ne am na ay niche fiscale yu bëri yoo xam ne si dafa doon échapper le fisc. Mu fexe na bët génneewaat loolu, am yoo xam ne si il ne li comme ni mu ko waxee, il ne s'agit pas de taxer plus mais de taxer mieux, élargir suñu assiette fiscale, dem fexe am foo xam ne fa lay grignoter, génnee fa koom-koom boo xam ne permettre na ko mu mën a def li mu def. Kon loolu, il faut s'en féliciter, ñu sant Yàlla, sant Ousmane Sonko ngir Je vous dis, Loolu la dig askan wi, mi ngi ci wala nekku ci?
Mais moom loolu la diggee askan wi. Moom ba muy accéder au pouvoir, dafa ne bu ma ñëwee sopp seen dund.
Mi ngi ci wala nekku ci?
Laaj leen ma, ma jox leen.
Mi ngi ci wala nekku ci?
On n'a pas dit le contraire. Mais fi ñu bëgg a waxee mooy Sénégalais aussi am nañu sañ-sañu wax ne kat lii ak lii ak lii gis nañ ne doxul.
Alhamdulilah. Sénégalais yi ñoo ko wax wala yow yaa ko wax? Man sénégalais la wala man bokkuma ci sénégalais?
Non, parce que non, su ma nee sénégalais yee ko, man damay dem def reportage.
Man du ma génn ci Sénégal.
Yarga, xam nga ni man ci Waa xaaral rek, man ci terrain bi laa nekk.
Man damaa tëju sama néeg. Maa la gën a nekk ci terrain bi.
D'accord nga ak man, xaaral rek foofu ma ñëw.
Soxna si, man maa la gën a nekk ci terrain bi.
Waa xaaral. Waa d'accord nga ak man.
Man Sénégal fu ma dul dem amul.
Man maa ngi ci marché yi. Waa xaar ma ñëw rek. Man maa ngi ci marché yi, maa ngi ci trottoir yi, maa ngi fépp, parce que lu tax tout le temps man damay dem vers l'information, te l'information brute bi mooy ki ngay dem fekk ji ko, laaj ko, mu wax la sentiment am. Maintenant des fois nga dem ci kenn, mu ne la ñu ngi liggéey mais nañu gën a góorgóorlu.
Voilà.
Parfois nga dem, kii ne la non, logement bi nañ ko wàññi, nangam ak nangam. Donc loolu nag mënoo ko dindi yow, parce que lu am la.
Voilà, C'est-à-dire gis nga laal la, man bugguma, nekkuma di def avocat du diable. C'est-à-dire li may wax, ñi may seetaan samay nawle lañ. Maanaam du ma wax ñu naan accam, xalaatuma ko, parce que samay nawle lañ. Du ma génn fii mukk di sëgg di dajeek ay nit ñu may xool, ma naan dëgg damaa toogoon ci plateau ba di, c'est-à-dire du ma def loolu. Li ñu électrifié ci ay village, jox leen courant, nga xam ne da ngay toog ci dëkk mu daan tàng, du ñu mën a jënd jën denc ko, du ñu mën a jënd yàpp denc ko, bu defee fan yàqu, da ngay jënd tey lekk, lekk ko tey, wa ilaa xëy na sax doo ko am. Glace duñ ko naan, ci ndox mu tàng la ñuy naan. Léeg-léeg dëkk yoo xam si amuñu courant, amuñu dara, nekk ci lëndëm gu lëndëm cris lañ nekk. Nguur gi bi mu ñëwee léegi, en un rien de temps, ñaata dëkk la génnee ci loolu, génne leen ci obscurantisme, ci l'obscurité bi ñu nekkoon, andi leen, fexe ba andi leen courant. Branchement en eau yi, fan ak fan la demul, fu bëree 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 yaatu na fa. Te loolu on l'a fait en 2 mois. Te xoolal objectif bi, maanaam li nga xam ne moom la ñu def ci wàll yi nga xam ne si ñoom laa fi jot a lim yëpp. Demal nga xool régime précédent bi lan la defoon. Donc il faut déjà ñu ne alhamdulilah. Te régime bële mi ngi doon am appui wu FMI, mi ngi doon am appui wu Banque mondiale, bien que bu ñëwee ñoom dañ ko doon wanaasu def ko seeni poosu bopp. Ñii amuñu ko sax, mais terewul de réaliser nañu ay prouesses. Donc loolu il faut que ñu koy wax sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Maintenant nag, ku ne xam na ni làbbali fas taxul fas raw. Moo tax saa su ne rek dañuy gën a éperonner li nga xam ne si moom mooy fas wi pour mu gën a jëm kanam. Li Ousmane Sonko fi Ousmane Sonko jëm ak sénégalais yi, egg ko fa, xaajagu faa egg. 2 ans lañ def te Sénégal 2050, vision Sénégal 2050 lañ la de lalal leen benn plan quinquennal boo xam ne si pour 5 ans la. Liñ ci nar a def plan décennal mooy master plan bi ak li nga xam ne si mooy fi Sénégal 2050. Képp koo xam ne si nag dalaa digum tabax, nga toog 2, 3, 4 at gisoo dara, munoo ko comparer ak ki nga xam ne si dalaa digum tabax, nga toog balaa 2 at nga gis mu gasal la fondation ba dugal ay briques, nga xëy gis mu commencé jug, nga xam ni kii bi balaa muy matal 5 ans dina dem chaînage. Bu 5 ans yi jugee, buy lal master plan bi commencé na couler, balaa ñuy wax peinture ak ya ca des, Sénégal 2025 taxaw. Sénégal 2050 taxaw.
Opposition bi takku nañ ba dëgër de, parce que fa laa bëggoon ñu daanelee fa suñu sama dernière question. Muy échéance ñu jëm en 2027. Tey mun naa wax ne au sein de PASTEF, ku nekk yaa ngi defar sa position pour préparer législatif yi. Gis nañu yenn nit ñu commencé manifester seen candidature. Gis nañ coow bi commencé na jël beneen envergure te yegg guñu 2027. De l'autre côté, opposition bi ñu ngi jéem a rassembler wu. Gis nañ la fois passée APR defaraat nañ seen parti bi, falaat ay nit yu bees, di yeesalaat, di préparer échéance yi ñu jëm. Est-ce que dina yomb ci yéen?
Ñaari question nga posé. Benn bi mooy dafa jëm ci biir Pastef, suñu biir la jëm, mooy ñu si bëri dañoo déclarer seen candidature à la candidature.
Waaw.
Beneen bi mooy est-ce que opposition bi nga xam ne si c'est des canards boiteux.
Ah.
Ah mais si c'est ça, ñoom ñoo fi, ñoom ngay foog ne mën nañ ñu ébranler. Loolu moom sénégalais yi après dinañ ci wax. Mais ci question bi njëkk, c'est-à-dire question la boo xam ne si c'est une question épineuse. Li tax ma wax ko mooy damaa am lu ma gëm te il faut ma wax ko. Yaakaar question bi bokkul woon ci protocole émission bi, mais nag boo demee ba laaj ko, nga laaj ma ko ci plateau, dinaa ko wax. Xëy na nag du ma ci ànd ak samay xarit yu bëri.
Parce que bëri na ñoo xam ne déclaré nañu seen candidature, samay xarit lañ. Te Yàlla xam na ne bu dee sentiment laay waxee, bu dee sentiment rek laay waxee, dama leen a yéene li ñu bëgg. Ñi dekk def déclaration de candidature yëpp, yéene naa leen seen mairie. Mais bu dee dëgg rek moo tax may wax ak li ma gëm, man damaa jàpp ne c'est-à-dire war nañu am kersa sax ak fi ñu nekk, c'est-à-dire PASTEF nekk un parti qui regorge des milliers de cadres, c'est-à-dire nekk parti boo xam ne au-delà de ñi ñuy wax cadre sax, parce que cadre sax peut-être mën nañ ne ñun si wàllu njàngum nasaraan si am ay doomu daara, am ay nit ñoo xam ne du ñu doomu daara, peut-être du ñu wala bu du ñu ay cadre en tout cas, mais ay entrepreneur lañ nekk, ay nit ñoo xam ni ñu mat lépp loo xam ne loo lu ñuy fal nit la ñu ko mën a doxal lañ nekk ci biir parti bi. Ñu demoon fi jamono yee passé ne dañoo soxla ay député, am ñu bëri ñu candidaté, ñu ne leen noonoo, choisir nañu ñii ñoo ñu toll ci 165 yu Pastef proposé woon. Ci biir 165 yi, ñu jël 130 fal leen. Man damaa jàpp ne par décence, bu amee leneen luy ñëw, c'est-à-dire war nañoo am kersawu daan ne nañ ma ko joxaat. Wa ilaa kon ba ñu waxee ne député, kan moo bëggoon a nekk député te yow maire moo la intéressé, nga ne woon non, man du ma nekk député parce que maire moo ma intéressé, baal ma toog xaar bu mairie ñëwee ma candidaté. C'est-à-dire c'est ça au fait. Waruñu def man Yarga Sy, bu ñu nee ministre man maa ko war a nekk, bu ñu nee député man maa ko war a nekk, bu ñu nee maire, PCA, DG, DG man maa ko war a nekk, lu ne rek man maa ko war a jël. C'est-à-dire loolu dafay mel ni c'est en quelque sorte cupidité boo xam ne si c'est démesuré, c'est-à-dire yenn yi dafa àndul ak kersa. C'est-à-dire il faut que ñuy bàyyi xel ne tey lépp loo xam ne bu fekkente ni ñetti poste ngi nii, nga nekk député, nekk maire, yow bu fekkee nekk nga ko te pourtant benn nit moo ko nekk, mënoon nañoo jël ñaari nit ci Pastef, kii nekk député, kii nekk maire, ban moo gën a bénéfique? Di nga am ñaari nit ñoo xam ne si ñoom ñaar ñëpp ay élus lañ, kii député la, kii maire lañ, ak nga am benn nit, moom mooy député, moom mooy maire, ban moo gën a bénéfique pour le parti?
De jaajëf.
C'est-à-dire non, bu ko tëj foofu. C'est-à-dire lii dama koy wax parce que moom mooy li ma gëm, te pourtant Yàlla xam na ne am na si ñoo xam ni am na koo xam ne déclaré wul sax candidature am. Non, lii dinaa ko wax même bu dee émission bi fii lay jeexee. Mais man daf may woo ni ma mi ngi ci te bëgg na nekk maire, te man bëgg naa mu nekk maire, mais xam naa ne, parce que yéene naa ko ko, mais xam naa ne loolu, c'est-à-dire du yoon, parce que déjà c'est un député.
Allez-y.
Comprendre nga? Maintenant nag, il n'est pas dit que ne ñoom bu ñu nekkee député après dañuy génn, bu ñu nekkee maire dañuy bàyyi poste député bi. Mën nañ def loolu, bañ a cumuler, nekk maire après bàyyi poste député bi dem nekk maire. Mais bu boobaa xamal ne am na keneen koo xañ, parce que yow déjà am nga luñ la fal te jàpp yow yaa laajoon ba ñu jox la loolu, yow yaa ko laajoon ba ñu jox la ko, xañ nga poste boobu koo xam ne xëy na mënoon na koo nekk. Kon continuer ci loolu rek, continuer, bul dem ba ci fii ñu fal la ba pare mu leer la ni mënatuñoo jëli keneen ki nga xam ne moom lañ tànnoon à ta place, kooku bëgg a jëli maire bi, nga ñëwaat léegi ne maire nga bëgg a jël. C'est-à-dire loolu du xol bu yaatu daal. C'est-à-dire nu baal ma, du moo boobu sax, c'est trop fort, mais loolu du yaatal. C'est-à-dire nañu tijjeeku, xam ne amul lu waay di doxal loo xam ne si yow tu es indispensable wala yow kese yaa ko mën a doxal. Am na mille et une personnes yu nekk derrière toi yoo xam ne mën nañ doxal même chose bi. Donc que nañu bàyyi may chance ñeneen ñi ñu ñëw ñoom tamit daal di participer ci mise en œuvre projet bi, parce que gis nga les collectivités territoriales, ñoom ñooy def dëgg-dëgg mise en œuvre bi, parce que ñoom la les politiques publiques yi nga xam ne si état central am na ko, ñoom ñoo ko mën a jëmmal. Parce que bu fekkente ne da nga yore état central te les collectivités territoriales ba pare ba léegi yeneen ñeneen ñoo ko yore, xëy na pour ñu mën a dof def li nga xam ne dëgg-dëgg jëmmal li nga xam ne moom mooy vision bi dina jafe. Comprendre nga? Moo tax damay wax Sénégalais yi ne leen on va vers des échéances, nañ ko jox Pastef. Képp koo xam ne si mooy candidat Pastef, candidat Pastef yi nañ leen ko jox, parce que ñoom ñoo nekk fii, ñoo yore vision bi, ñoom ñoo xam li nga xam ne moom lañ dig Sénégalais yi ba Sénégalais yi fal leen. Kon bu fekkente ni bëgg ngeen li ñu leen digoon def ko ci vision bi, ñu mettre ko en œuvre ci dans les localités les plus reculées, nañu fal les maires de Pastef. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, li ñuy xaar ci ñoom ñu jot ci.
Merci beaucoup. Bëggoon naa ñu gën a yaatal, mais temps bi moo ñu xaw a xoj.
Amul problème.
Di la jaajëfal, Yarga. Je pense que question yëpp épuisé nañ ko quand même, donc ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ba beneen yoon. Xam naa ne boo waxee ren déwén ngay waxaat.
Waaw, yombul c'est waaw. Ok, maa ngi kontaan bu baax si ñëwaat si plateau bi, échanger ak yow, c'est toujours un plaisir.
Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def jàmm ci Sénégal, di ñaanal kër gi également jàmm. Pape Ngagne moom itam dégg naa ne libéré nañ ko, alhamdulilah, mu dellu si waat ci këram ci jàmm. Donc c'est ça, te di ko ñaanal également Yàlla gën a leeral boppam ba ci émission yi daal mu koy gën a teg ci yoon. Waaw, parce que loolu am na solo, am na solo trop. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp ak fu ñu mënti nekk. Jërëjëf.
Merci beaucoup Yaga. Donc nii lay demee saa su nekk sur Sénégal 7. Restez connecté. Mention spéciale à la régie, muy Grand Is, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu doon suivre, di nuyu waa Maroc, plus précisément ki nga xamante ne moom mooy Badara Mbeng, nekk fële SG ci ambassade Sénégal bu Maroc, di fa def liggéey bu am solo, di ko féliciter bu baax a baax, travail colossal bi nga xam ne def na ko ci CAN bi nga xamante ne moom la ñu génn, di ko ñaanal tawféex ak taysir. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.